Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci kàddu yu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ju ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na Ahmed Khalifa Niass mi ngi continuer di jël ay wax di ko tey ci deru gor ñi. Fan yi dégg ngeen ko mu yëkkateeti ay kàddu jëme ko Ousmane Sonko. Duma tàyyi nag di répéter ni man duma avocat Ousmane Sonko, waxuma la ak Jomaay, waxuma la ak keneen ci réew mi. Man daal li ma gëm mooy ku dégg lu ñaaw wala nga gis ko, nga wax ca la nga ci war a wax ba mu deñ. Ahmed Khalifa Niass nag dama yaakaar ne dafa xamul dëgg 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 li xew. As gor du xaste de, te yaakaar naa ni ku ko toppoon ba ci biir jëmmam doo fa fekk magum 75 at. Ci biir jëmmam, ci biir xolam, ci biir ruuxam, ndax attitude yi muy faral di am, kàddu yi muy yëkkati, jëf yi muy jëf, xale boo xam ne bii majeuragul sax du ko def. Leen koy dégg nag du dara lu ma ko ci sosal. Muy comportement boo xam ne bii waxuma la lislaam de, waaye ngor bëggu ko. Ngor laa wax, ngor rek. Acte yi mu posé yi ma xam yépp te fekke ko. Toroxal gor, toskoreel gor, xas gor. Li ko dal nag mook ñu mel na moom dañu doon tontine tontine ba tas, ndax dañoo nekkoon di def yëfi mercenaire, ñu leen di fay xaalis wala di leen diggi avantage, ñuy xas Ousmane Sonko. Moom amul kàddu gu ñaaw gu mu yëkkatiwul jëme ko ko. Bu ko neexee mu jekki-jekki wane ne moom la faral. Bu ko defee ñooñee bu ñu ragalee ne day ñëw farak moom, ñu woo ko. Kon moom boppam la doon liggéeyal. Kàddu yi nga xam ne moom la mujj yëkkati nag, nee na Ousmane Sonko Kounkandé di comparer moom ak ñu bare ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Kounkandé du sëriñ, charlatan la. Sëriñ day am as xam-xam lu bon bon di ci jëriñ nit ñi. Boo ñëwee ci quartier bi da ngay gis koo xam ni kii bu xale bi dënnam rëccee ca lañ koy yóbbu, bu ñuy feral xale fa lañ koy yóbbu, bu ñu bin bëggee nandal ci gune gi fa lañ koy yóbbu. Kooku loola mu xam lu mu tuuti tuuti ku ko rombale turub sëriñ juum nga. Kounkandé xamul lu mu tëfli ci guro ba yey ko. Benn Kounkandé du sëriñ, charlatan la. Charlatan mooy koo xam ne kii da ngay jàpp nit ñi di leen dóor, di dox ci seenum xel, di lekk seen alal. Moom it soriwul ak loolu. Réewum Sénégal ñii ñuy yeewoo, dégg ngeen fi ay nit ñu ne ay milliards lañu yor. Dégg ngeen ko fii ci Sénégal. Milliardaires yi xaw ma ñu ci ñépp de, waaye ñu ci bare ñi ma xam Daanaka koo ci gestu da nga gis mu am activité bu muy def génératrice de revenu. Am na lu muy def lu ko mën a jural as koom. Loolaa ko jur, juru ko loola moom xawma, waaye lu mu gàtt-gàtt xam nga ne kooka am na lu muy def, loola moo ko indil alal ji. Wala moom bu ko neexoon mu taxaw ne nangam ji ci laa jële sama alal. Moom Ahmed Khalifa Niass na leen wax fu mu jële alal, ndax dafa yor benn activité bu ngeen xam, ndax da ngeen ko mës a gis mu investir ci dara loo xam ne lii jur nay million bay juri milliard. Na leen ko wax. Kon suy comparé Kounkandé ak Ousmane Sonko, moom it day soriwul ak Kounkandé, ndax mi ngi luxus xaalis. Waxuma nag luxus au sens propre, ndax dégg naa ñu ne newoon na damay porter plainte, maa ngi koy xaar. Mi ngi luxus xaalis, ndax xaalisam bii su fekkee dangaa yor xaalis bu toll noonu cim réew, su doon ci réew mu normal sax dañ lay woo ne la foo ko jëlee. Déggoon nañ ko fii ay at, ñu coow ko fi, coowi blanchiment d'argent, moom ak ay doomam. Mu wax fa ay wax yoo xam ni sama doom conseiller spécial la à la présidence de la Guinée-Conakry. Dégg nga, xaalis bi kat ci fonds d'investissement libyen yi la bokk, yoo xam ne yi kenn xamul. Réew mee nekkul ci ay loxo. Te jooja jamono, comme Ablaye Wade moom itam deal dong lay doxe, on ne sait jamais ce qui s'est passé. Bon, ñu ne non lieu, ok, d'accord, non lieu. Xam nga dema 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 dem di brasser ay milliards, yaa xam noo koy brasser, di brasser ay millions, di dund comme un naba, di noos, di pasar pasare ba mu jeex, mën na laa yóbbu ci lu ne. Lu ne la lay yóbbu. Pour ñu jàppale di la defloo ay sale besogne, lu yomb la, ndax ay milliards ku ko yor da ngay am dignité, am grandeur, di liggéeyal sa borom, di liggéeyal sa diine, di liggéeyal sam réew. Di ci def na waayu Sénico ji ak i moroomam. Di ci def na suñu mbokk mee tabax daara, yoral xale yi lépp ba jëndal borom daara ja oto bu muy doxee soxlay daara ji. Noonu la milliardaire di def, jaamu Yàlla ci nit ñi. Waaye milliards yoo xam ni fo ak i caaxaan rek, te kooko defal toog ci plateau télévision xas ko, ne ko maa la jëndaloon nag ak xar sa ngénte. Xaste bi dafa war a jeex, ndax nit ñi ci Sénégal gii ñuy yeewoo ak ñoo bari lu ñu xam. Ku xam benn ba yaakaar ne mën nga koo chantage nit ñi wala mën nga koo xase nit ñi, nit ñaa ngi fukk toog di la xaar. Nit ñaa ngi fukk toog di la xaar. Noppam ak boroom, nopp moom ak boroom. Nit ñi li ñu xam jéggi na dayo. Xanaa kay dafa am loo xam ne daan na xew ci jamono booba réseaux sociaux yi amul, télévision yi bariwul, journaux yi kazalika, Soleil fi nekkoon. Looloo tax yu bare nit ñi ignoré ko. Waaye nopp nag amul kubéer. Am nañu fekke, am nañu fekke ña fekke. Kon dafa am loo xam ni as gor da koy moytu, rawatina mag moo xam ne mi suqiku nga bi jaaw, sa benn tànk mi ngi ci biir bàmmeel. Wax naa la ko ba tàyyi. Nga war a jéggalu sa borom li nga xamoon ne moom nga amoon ci ay rëcc-rëcc. Fas yéene li nga dese ci sa dund nga tabax ci loo xam ne lii boo fi jógee ñu fàttaliku ko. Waaye bés boo ubbee sa gémmiñ wax lu lox yóbbu loxo gémmiñ. Saa yoo ubbee sa gémmiñ wax lu yóbbu loxo gémmiñ. Kenn du la fekk ci dara lu ànd ak grandeur ak dignité. Wax dëgg Yàlla nag, loolu moom ku nekk cim réew di ko gis nepp ca.
Soo dajeeg sa borom kat, dana la ne lii lu mu doon, te doo am loo koy tontu. Ko defee foofu la ñuy yemale kàddu yi ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.